Hi. Hello.
How are you? Thank you.
Képp ku bëgg a dégg anglais comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye di waxee, demal seeti Fluency in English, mooy ñi nga xamante ni dañu lay jàngal anglais, moo xam nga ñëw wala sax ñu defal la formation en ligne. Ñoom nag am nañu représentant fépp, ba ci sax Sénégal wala Rwanda wala fépp ci àdduna bi. Ñoom ay professionnel lañu yoo xam ne dañu cee aay lool ba noppi itam yàgg ci. Kon nag yéen ñi bëgg a jokkoo ak ñoom, woote leen gaaw ci numéro yooyu.
Go back home and go to work. Damay dem dawali taxi yow, damay dem letti, damay dem jaayi sama caraxu ngaay. Ama ay ama immigrant faatu faatu laa yow. Damay make money, ok? Li ma nekk député bu may ñibbi, saagu sénégalais yi laay duy ba mu fees ak yëfu sénégalais made in Sénégal. I'm gonna go and make a money. Pourtant sénégalais yi dañu yaakaar ni Coura Macky ngi ensemble. I don't need ensemble yow. Salaire u ensemble ku ne xam na ko, yéen journalistes yi, 1 million 300 dama koy make a day, ok? Dama koy make a day. Sama billet bu may ñibbee Sénégal is triple may sama fayu weer, sama billet Amérique deux fois la li may fay ko ensemble. Man sama doole laa fi indi, sama xel, sama yëf, di dimbali sénégalais yi. Kenn dimbaliwu ma ba ma fi juddoo ba ni ma màggee, amul kenn ku ne maa ma sa dimbali Coura Macky. I am a woman and dama respecté sama bopp. Na ma sénégalais yi jox cër bi ma Yàlla jox, mooy rukk bi ma bëgg a rukk Ousmane. Ngeen xoolal doo yokku leen ma doole.
Alors Amadou Ba nekkatu leen léegi, amoo leen leader actuellement. Est-ce que loolu du porter préjudice ci élection législative yi ñu jëm?
Damay ñaan Yàlla sunu borom bi. Amadou Ba sunu yëf la, ñun ñoo bokk, te nañ toog tuuti ñu xool. Amadou Ba, Macky Sall benn lañu. Toog leen ngeen seetaan, coalition la ñuy def. Yow Amadou Ba, ñun mënuñu génn ci Amadou Ba, Amadou Ba mënul génn ci ñoom. Moo tax bu nit ñi di wax damay def tekk, ndax xam naa fa nu jëm.
Pare na pour coaliser wu.
Mani xanaa du Sénégal la ñu bëgg a defar ñun ñëpp? Ñun ñëpp, képp ku taxaw fii boo ko laajoon léegi mu ne dama bëgg Sénégal baax. Pourquoi bu ma la woowee ñu dem defar Sénégal doo ñëw ci man? Lu tax ennemi bi ñu bëgg a def suñu diggante? Ousmane Sonko indi ko ci réew mi, Diomaye Faye ni sénégalais yi nekk leen ay kàcckat comme man ni ma waxee mu dëñ. Léegi dem leen di fen, ma leen di fay. Mais yéen, kii ku mu yab? Kii kan la yab? Dem leen ngeen fen, ma fay leen. What about xale yi? Dem leen ci tefes gi, soo leen gisee ku yett gaal, mais dañ leen di fay chaque jour. Da ngeen di liggéey foofu, ngeen di ne liggéey la, da ngeen di fayeku a day. But now dem leen ngeen fen, ma fay leen. Do you guys understand that? Yéen di nga dégg ngeen loolu, yéen journalistes yi? Dem leen fen, ma fay leen. Loolu la Diomaye wax. He's a child. Sénégal, you guys do a big mistake. Da ngeen a fal xale mu wax démb waxu xale. Waaw, man Sénégal na ma fekk mu yàqu man ñu na man. Hey nigga, yëkkatil sa fii nga wax ak doomu aadama yi nekk Sénégal, ñu am respect, ñoo fi ne, ñu bari xam-xam. Nigga, bàyyil di naj sa bopp di ñuy yàpp yow. Dama leen di wax nag, yéen journalistes yi, be ready. Yéen ñëpp dañuy tëj seen presse yi. Man maa leen wax loolu, maa ko for ci nopp bëy. Seeni njiit du ñu fayeeku genn wàll gi yëpp. Dama leen doon dimbali man avant ma fiy jóge. Ñu bari fay naa seeni loyer, ay journaliste ni yéen, parce que fayuñu leen ci seen presse. Doo leen wax loolu, doo leen mer loolu. Seeni morom ñu tëj seeni presse, doo leen wax loolu, doo leen mer. Wax ñi dëgg ne leen: "Hey, you guys born here, we born here." Jub jubanti ngeen wax, yéen a ngi dëngal, jubalu leen. Su yéen a fal Ousmane Sonko, barki yonent bi, yéen daf leen waroon a yëkkati, parce que bu siiwoo tey yéen la. Fu ne topp ngeen ko fa. Lan la njëkk a def? Shut leen down, wàññi leen pour ngeen na sax, pour dootu leen wax, ngeen lox comme ni mu loxee, bañ leen ba tëdd suuf. Salut man,